Bu yaatu boobu Karim Wade yore woon. Nekk doomu président, ma nekk fa 3 ans. Bi ma paree nag laa bàyyi. Dem ci privé bi. Waaw, dem Sococim, nekk fa président, am yeneen groupe yu bare yoo xam ne dama leen doon conseiller ba 2018. Foofu nag laa ne ah, léegi nag naa def suma analyse dëkk bi. Bi ma defee analyse, ma ne naa génn ci loolu yëpp, jublu ci politique. Ndax li ko waral mooy dama seetlu woon yu bare yooyu, dinañ ci dellu si xëy na. Ci laa def politique nag 2018. Foofu laa ci jaar-jaar bi, ci jaar-jaar politique, xam naa dinañ ci ñëw après.
Bien sûr.
Voilà.
Donc da nga vous êtes rendu compte que xëy na li lijaasa yi bari, li njàng mi bari yëpp, nekk fa nuy dogale moo gënati boo bëggee sa réew changé.
Waaw, man sax nekkoon naa fi ñuy fekkee ci dogal yi. Da ngay joxe nag sa xalaat rek. Boo joxee sa xalaat, ñu ne la waaw. Waaye boo gisee doxalin bi, ah, boo demee ba ci kanam da ngay taxaw seetlu. Boo seetloo ne 60 at boobu sax ñu ngi woon ci 58 at. Réew mi, ma seet nag diggante 2012 ba 2015, ma jëlal sama temps nag xool li ñu am ci alal ak fi ñu ko jëfale. Ma bi ma ko tëkkalee daal, ma xam ne réew mi am na lu des. Beneen bi aussi, ma seetlu ne yoon bi ñu jël du yoon boo xam ne mën na développer réew. Surtout yoonu affaire leb ak li ñu am ci alal, naka lañ ko ñàkkee transformé. Te man na ma gis réew yu bare fu ñu jaar ak réew yi nga xam ne ñoo départ woon ci 1960. Ma ne daal lii, technicien buy wax ci nopp buur mënu ko faj. Kon nag naa tëggal sama bopp sama yoon.
Dem nekk buur ci boppam.
Du buur sax, du buur, da ngay tëgg sa yoon, sa gis-gis. Nga fësal ko. Bu la ci nit ñi toppee, nga ànd ak ñoom. Man li ma doon def noonu, su ma ci nu toppul woon, bàyyi naa bu yàgg. 5 at ak ñi maa ngi ci. Ba nekk candidat. Donc dañ ma ci topp, conviction boobu ma séddoo ko ak ay nit. Ma tëgg ko programme, bind ko téere. Donc bi ma demee ba gis ne daal ñaari yëf daal laa ci gën a seetlu. Benn bi mooy état dafa mujj nekk presque machine luxus xaalis. Waaw, da ngay gis ko dugg ci état, mujj am loo xam ne lii même kuy liggéey ci privé di rey boppam mënu ko am. Parce que man xam naa ci dara, parce que def naa ñaar yëpp. Te bi ma nekkee ci état, fonction yi gën a élevé laa occupé woon. Ci ñi ëpp payoor laa bokkoon. Te am na loo xam ne mënu ma ko woon def. Mënu ma woon tabax sax kër te defuma prêt bancaire. Ma gis kuy nekk ci état occupé ci ay fonction, mu am alal ju ne gàññ, wala nga nekk ci politique am alal ju ne gàññ. Loolu donc pour man état bi soppaleku na. Ah, machine à sous. Beneen bi ma ci gën a rey nag mooy dama gis ne dañ koy jël di ko xeexante seen biir, di ko tëjante, di manipuler justice beeg yooyu. Ñaar yooyu nag moo ma déterminé. Ma def suma déclaration d'engagement ci 15 mai 2018, dugg ci politique. Loolu daal mooy ci résumé.
Très bien. Ci gàttal, yow anami doxalin bi nga bëgg a changer système bi de façon Générale.
Absolument.
J'étais tenté de dire loo fi bëgg a tabax, lu ñu fi toj ci réew mi, parce que gis nañ ni ñi fi ne, président Sall notamment, ci wàllu réalisation, ci lu ay gët mën a tegu, infrastructure yi bari na lool, macha Allah. Lan moo fi toj ba nga bëgg ko tabaxaat?
Du lu toj, c'est-à-dire que tabax yoon la. Da ngay seet fooy jëlee alal. Loolu dama koy tabaxaat. Fi ñu jëlee alal fii fan la Sénégal? Li ci ëpp mooy leb. Ñu ngi ci 13 000 milliards. Leb boo xam ne bii ki la koy lebal moo lay joxoñ fi ngay xool fi mu koy dugal. Alal ji ñuy leb, duñ ko dugal ci mbéy mi, duñ ko dugal ci càmm ji, duñ ko dugal ci napp gi, duñ ko dugal ci xarañu loxo, maanaam artisanat, duñ ko dugal tourisme werakoñ, duñ ko dugal ci
Mu ngi ci dugg kay, xanaa liñ ci dugal nga doyloo.
Waaw, loolu laa lay expliqué. Moo boo jëlee investissement yi ñuy dugal ci secteur yi nga xam ne moo ëpp nit ñi muy occupé, motul sax 5 %. Loolu munoo développer réew ci loolu. Donc fi ñuy jëlee réew mi moom, kooku dañ koy changer complètement. Fi ñu koy jëlee, fi ñu koy ni ñu koy jëfandikoo. Xam nga boo amee alal ci réew, da nga koy jël soppeeku ci sa biir réew. Boo jëlee par exemple or, sa réew nga am ci or, da nga koy soppee ci sa biir réew, say artisan mën ci bénéficier. Loolu amu fi Sénégal. Te boobu rek laa jël comme exemple. Loolu lu ñuy changer la, parce que loolu dañ ko toj complètement. Beneen bi, ñan lay jëriñ alalu réew mi? Ñan la jëriñ? Kan mooy yeewu suba ne alalu réew mi jëriñ ne ma ba ma mun a feex, sama xol feex, sama xel dal, sama poos fees? Loolu boo ko analyser, ah, dafa am sooxe yu bare. Donc booy tabax tam, da ngay tabax nit ki. Nit ki ci njàng la ak wér-gu-yaram. Xarañ ba pare, wér, maandu.
Ñu nga ca. Yow ban xeet beneen nga bëgg a indi?
Boo xoolee njàng mi.
Parce que il faudra peut-être venir avec des innovations, mais mënoo ni dara amu ca.
Non, dara amul moom.
Njàng mi Ñu def.
Dara amul, amul fenn.
Lu bari dafa am kay, loolu laa la bëgg a limal nii.
Lu bari dafa amul.
Dama bëgg a xam yow lan nga indi lu bees.
Loolu laa lay Loolu laa lay expliquer.
lu gën.
Nañu jël njàng bi. Bu fekkee da nga bëgg a tabax nit. Njàng mi Sénégal, liñ ciy dugal Gis nga, ñi war a jàng sax jànguñu. Soo gisee 1 million 500 xale yi war a dugg école dugguñu école. Nit ñi nekk ci ay abri provisoire. Am système éducatif boo xam ne bii li ñuy jàngal xale yi mënu leen permettre sax ñu am liggéey. Boo am sax xam-xam bu taxaw même ci système bi ñu leen jàngalee. Ñun, système bi ñu bëgg a taxawal mooy dañuy dugal 8000 milliards ci njàng bi. Dañ ko bind ci livre, expliquer ko. Mu nekk fonds revolving boo xam ne bii ba ngay juddoo ba ba ngay am 25 at, état bi mooy jël en charge sa jàng. Ñu rendre ko obligatoire ba 16 ans. Effectivement, waxuma rendre obligatoire ci ay kayit.
Mbaa xalaat nga fooy jëlee milliards yi comme yow?
Loolu laa la expliqué, loolu laa la expliqué. Man dama xool.
Comme nangu woo lebi bitim réew, foo koy jëlee?
Non, waxuma duma lebi bitim réew. Dama ne man li ma am ci mbel, maanaam ressource naturelle, bépp bu am Sénégal, dafa am lu ma ciy comp, dugal ko ci fonds revolving boobu. Placé ko muy liggéey xaalis. 8000 milliards bu ma ko placé liggéey ci xaalis, su ma jëlee un pourcentage ci pétrole bi ak gaz, ma ne 10 % yi ci éducation la jëm. Ma jël ci or bi, jël ci phosphate, jël lépp. Boo ko dajalee, ñun dañu toog ci diamant, ah. Ak diamant sax dégg naa kenn du ko tudd temps yi. Dañu toog ci Ci Déet, kenn xamul.
Diamant amu fi. Amagu fi. Amagu fi.
Sénégal dañu war a def kayit, yóbbu ko assemblée ni lii la ñu am, ñu xam ko. Loolu comme amul moom, kenn mënul kitaabu ni am na wala amul. Waaw, loolu moom dama Ma ne Sëriñ bi, dama ne la réew buy fonctionner normal, lépp loo am ci alal te ñëpp bokk ko, da nga koy bind ci kayit, nga yóbbu ko assemblée, ñu def état exhaustif.
Lu toll ni diamant mën nañ ko fi exploiter à l'insu des populations. Amul au niveau du ministère des mines et tout.
Amul fenn Sénégal foo xam ne fii dañu certifier suñuy réserve ne lii la ñu am. Man nekkoon naa ci ministère yi, loolu am. Donc li nga am ci alal daal, da nga ci jël loo xam ne lii état moo ko war a gàlloo. Muy njàng ak wér-gu yaram. 8000 milliards si njàng mi. Fi ma koy jëlee aw ma benn problème, bind naa ko fii, clarifier ko. Njàng mi, wér-gu yaram ak rattrapage. Dañuy dabu 1000 milliards par at pendant 5 at, calculé naa ko. Li ma naroon dugal ci éducation bi, 600 milliards yi, moom laay jël def ko ci santé bi, yokk ci 400 milliards. Wax naa fi ma koy jëlee. Loolu ngay jël defar ko, nga xam ne nit ki di nga féexal, di nga dalal xelam ci doomam dina jàng, dina wér. Loolu boo ko liggéeyee, xam nga loolu liggéeyuñ ko. Éducation, filière scientifique yi, gis nga, te loolu moo yor réew. Filière scientifique yi, pratiquement ñëpp a ngi série littéraire yi. 5000 ingénieurs la ñuy former, 1000 médecins, bind nañ ko. Def formation yi, filière yëpp, filière intermédiaire, médecine, lépp dañ ko clarifier. Chapitre bii ñu bind ci livre yi ci éducation mooy chapitre 3. Beneen bi mooy chapitre 4. Chapitre 4 mooy éducation, chapitre 5 moom mooy affaire wér-gu-yaram. Donc loolu mooy capital humain. Diaspora bi ñu ngi dugal 1700 milliards. Fii muy dugg, boo ci jëlee sax, boo ko xaajee ñett, nga jël benn xaaj bi rek, bu ñu ko defee compte courant, créer diaspora SA, lépp mun nañ ko cee am. Donc ñun dañu clarifier, dañu leeral clairement naka la ñuy tabax. Donc li fi toj bañ koy tabax dafa bare. Infrastructure yi, bi ñu defee évaluation infrastructure yi réew mi soxla yëpp, 4000 milliards. Parce que dañu fekkee man ma nekkoon ministère infrastructure, nekk secrétaire général, ñu dajale Sénat, dajale député yi, ku nekk wax. Moom laa jël actualiser ko de A à Z. 4000 milliards yoo xam ne mën nga ko structurer, def say infrastructure. Def naa ko ci yeneen dëkk, loolu du problème. Donc réew mi, bu ñu ko tabaxoon ni ñu ko war a tabaxee, du ñu toll ci inflation 9 4 %, du ñu am toll ci pauvreté bi, ndóol bi, du ñu toll ci ñàkk jàng bi ak ñàkk kaaraange bi ñuy gis, ñàkk wér-gu-yaram, et cetera. Donc daal réew moom, ku ne dañ ko war a amul lu ñu fi tabax moom. Ah, dafa fekk yow peut-être da nga fiy jaar de temps en temps rek. Te yoo xam naa ne fii nga dëkk te yaa ngi yëg mbir yi. Te chaque jour nga jot ay sollicitation yu dul jeex ci awma dépense ak dama war a fay ordonnance.
Dëgg la, mais bu dama ci boole réalisme rek, parce que aussi ku gis nen da nga naan nen a ngi nii quand même. Mun nga ni nag ko jëlee xaalis bi nanu ko lebee, mais tey TER bi ci njëlbeen Sénégalais yi doon wax amul solo, tey ñoo ko buuxante bu fees dell bay rembet bay wàcc si Ndakaaru. On donnera l'exemple demain du BRT. Maintenant xëy na yéen fi ngeen wuuteeg nguur gi fi ne mooy ci wàllu montage financier yi, leb yi ak na ngeen ko gisee, xëy na moo dëppawul ak ñii fi ne peut-être.
Non, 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 bokkul. Xam nga, man dama fekkee. Xam nga, ku fekkee bokkul ak kuy tàndalu. Man TER bi, pour man projet la boo xam ne bii c'est une erreur monumentale. Wax naa ko. Bokkul ak BRT bi. BRT bi, c'est un excellent projet. Projet bu baax a baax la. Waxuma waxu montage financier, parce que montage financier yi beneen affaire la. Mais TER bi, man, suñ ma ne woon defaral, du ma defar TER. Damay dem Ci feeru Falémé bi, ma defar chemin de fer. Indi ko comme def am naa portu Bargny. Ma defar chemin de fer, exploiter fer bi, créer sidérurgie boo xam ne dafay defar fer bi, ma ciy exporter, di ci liggéey. Loolu laay def parce que am naa énergie bi war pour def ko, surtout conditions yi. Parce que président Abdoulaye Wade commencé woon na ko fi ak ArcelorMittal. Ñu mujj ak Kumba Ressource, gis nga fu mu mujjee. Dañ ko mujjee bàyyi, ñu bàyyi ko. Président Wade bu ko ñëw jox Tosyali yi ci veille élection 2019, ñun ñoo taxaw bañ ko. Donc suivre dossier boobu, dañ ko suivre. Pour man, TER bi, c'est une erreur monumentale. C'est pas parce que da nga def TER, nit ñi di ko buuxante pour dugg ci, parce que amuñu beneen pexe. TER boo xam ne pour fonctionner la ko da ngay fay ay milliards tous les mois. Loolu du projet bu baax.
C'est pas un bon investissement.
C'est pas un bon investissement, c'est un très mauvais investissement. Loolu kenn mënuma gëmloo ne da ngay defal foo xam ne transport la, nit ñi di fay, ñi koy emprunté, li nga ci prévoiroon amoo ko ci. Liñ ciy fay mënu ko exploiter. Yow, pour mu dox, da ngay jëlaat sa xaalis di ko ci dugal, di fay bor. Loolu moom erreur monumentale. Kooku c'était un projet de prestige bu ñu defaroon. Ah, malheureusement mënatuñu woon reculer. Mais man am naa ci solution. Dinaa waxtaan ak privé yi pour ñu xool naka lañ leen di delloo TER bi. Ñu xool naka lañ koy Les privés nationaux, internationaux, naka lañ leen koy exploiter, mu def ko benn genre transport de prestige.
Les privés nationaux.
Ak nu ñu koy organiser. À côté ñu defar yeneen chemin de fer Dakar Thiès, defar transport fluvial bi ak yooyu. BRT bi nag bokkul. Surtout que man damay transférer capitale bi Thiès. Donc je n'ai plus ce problème là de ak banlieue bi, les zones d'aménagement et tout. Am nañ beneen aménagement du territoire.
Ban capital ngay yóbbu Thiès?
Administratif.
Administratif.
Waaw, damay yóbbu parce que fii mu nekk nii dafa am ñetti pôle ci administration. Benn baa ngi Diamniadio. Benn baa ngi building. Beneen bi mooy yenn bâtiment yi nga xam ne c'est bien placé en ville, yu am valeur, comme ministère de l'Intérieur, ministère de l'Économie, yooyu yëpp. Dama koy jël, structuré ko, jox ko privé yi. Ñu tabaxal ma capitale bu bees taq, administration bu bees tax.
Mais jegewul Thiès.
Non, du question jege, c'est-à-dire que xam nga
Parce que xam nga, quand Dakar étouffe, dañ doon xalaat ni peut-être que bu xawoon a dand tuuti.
Non, xam nga loolu mooy raisonnement ñi nga xam ne ñi xalaatuñu ci question bi. Pourquoi ñu defoon Dakar capitale? Wala pourquoi ñu defoon quatre communes yi, Saint-Louis, Gorée ak Rufisque?
Rufisque.
Réew la yoo xam ne, dëkk la yoo xam ne dëkku ndox la. Accès bi dafa difficile. Tubaab bi, pour seen sécurité, dañu jëloon ñeent yooyu def ko quatre communes, def ci say canaux mu tiim pour bu ñu leen di attaquer. Yooyu yëpp ay benn bunt la. Seen sécurisation moo taxoon. Bi ñu demee ba ñoom président Mamadou Dia ñëw, dañu jëndi ci Saint-Louis. Gis nga Saint-Louis nu mu bindoo. C'était presque impossible. Même pour def fa port boo xam ne bii, bien que ñun c'est un grand projet qu'on a avec le système pétrolier. Ñu indi ko Ndakaaru, mais Ndakaaru moo gën a xatati.
Ah oui.
Mu nekk genre poche boo xam ne dafa dumóoyu, benn côté bi géej la, beneen côté bi dumóoyu. Bu ñu fa concentré administration, li doon banlieue yëpp nga xam ne daf daan taa, bi sécheresse yi amee, ndox amatul, ñu jaay leen ko, nit ñëw dëkk fa. Mais ñi nekk foofu yëpp dañu dépendre ci administration, dépendre ci banque yi, dépendre ci assurance yi. Mais boo déplacé capitale bi, warul sori trop, parce que bu soree trop, ñi nga xam ne dañoo dëkk, ah, ñi dëkk fii mënuñu fee jógee investir. Mais ñi fi loué, te ñooy majorité bi, 80 % ñu dëkk Dakar dañoo loué. Ñooñu, pour déplacer leen, boo leen utalee dëkkuwaayu yemb ak location bu gën a yomb, dañuy dem déplacer wu vers Thiès. Léegi nag, à partir de Thiès, muy développé wu vers Dakar, ba pare mun a développé wu ci kaw jëm Xombol. Donc moo tax jegewaay boobu day tax mu nekk centre bu am solo ci wàllu développement administratif. Loolu c'est et puis Mbour nga jël ko, détaché ko, def ko beneen région. Donc ñun dañu am projet aménagement du territoire bu leer de ce côté là.
Très bien.
Voilà.
Foofu moom ànd naa ci ak waa Jéngu ah. Pour Thiès. Maintenant, mbaa di ngeen ñu musal ci spéculation foncière boobaa? Déjà sax commencé na Thiès. Gars yi dañu bëgg suuf, xeetu bëgg.
Waaw, xam nga spéculation foncière.
Comment faire pour sécuriser suñu patrimoine foncier?
Bon, patrimoine foncier bi, ñun dañuy réviser la loi sur le domaine national. La loi sur le domaine national 64 bi ko président Senghor di taxawal, daf si jublu woon ñu bañ a accaparer suuf si. Mu ne suuf si yëpp nation bi boo ko moom. Mu jël ci pàcc ne kii ci turu état bi lañ koy bind. Bii titre foncier la ñuy am seen titre. Beneen bi, nation bi moo ko moom. Xam nga nation, léegi dañ koy attribuer ci ay attribuer bàyyi yeeg yooyu, boo valoriser ñu jox la titre foncier et tout. Loolu wax dëgg Yàlla système la boo xam ne bii ça a sauvé le Sénégal. Parce que buñ ko bàyyee woon, ku nekk day ñëw rek ne kii sama suufu maam la, maa ko moom, maa ko moom, ba état bi sax dootul mun a am projet. Ba nga xam ne projet boo laal sax, pour expropriation pour cause d'utilité publique dafay bari.
Coow jóg.
Léegi ñun Réforme bi ñuy def mooy li njëkk mooy investissement bi ñu war a def ci àll bi. Dañuy def titre foncier agro industriel. Boo ñëwee indi ay milliards bu ko def, dañ la naan mun nga ko def, dañ lay jox titre foncier agro industriel, mais.
Même boo jógee bitim réew.
Foo munti jógee, l'essentiel dañu naan condition investissement bi c'est temps. Employé li nga war a def. Investissement yi, aménagement yi nga war a def ci wàllu école et cetera. Lii nga war a contribuer ci fonds bi ma la doon wax par exemple ci éducation. Donc loolu day am. Yow sa titre boobu, boo ko taxawalee ci banque yi, tayle ko, mën nañu def ay lignes de financement yoo xam ne di nga liggéey. Communauté yi nga defal leen seen titre. Ñi nga xam ne dañ fa dëkk dañuy am seen lopin de terre, nga sécuriser ko. Ba pare nag nga def toujours sa loi pour loo xam ne état bi moo ko moom pour say projet. Boo defee aménagement du territoire, wax fi raay yi di jaar, fi forage yi di jaar yëpp, nga sécuriser ko, réserver yi. Ñun dañu amoon problème boobu bi ñu nekkee secrétaire général ministère énergie. Dafa am ay terrain jàmbur yoo xam ne yi ay lignes Senelec dañ ci jaar. Nga xam ne pour indemniser leen dañuy dem tribunal, ñu condamné ay milliards et milliards. Donc réew mu pëccëxoo bu amul aménagement du territoire, lu la neex ngay seet, fu la neex toog jaayee. Amul zone de commerce, amul dara. Donc loolu dañ koy sécuriser. Moo tax affaire bi du question jege, question aménagement global du territoire. Côté boobu moom dañ ko
Dina yaat laaj ak yëgu ak mairie également. Xam nga, finalement loolu mooy problème bi aussi quoi.
Waaw, mairie, xam nga mairie pour man ni ñu ko découper dafa ànd ak politique trop. Boo xoolee Dakar déjà ñu def ko, ñun dañuy prôner li ñuy wax intercommunalité. Dañuy xool vocation dëkk. Ñu xool mairie yi nga xam ne yépp ñoom ñoo war a mun a booloo pour yokk seen doole. Et investissement mairie yi dootul nekk ay dotation. Assemblée nationale ngay voter le fonds d'investissement communal. Ci ngay voter mairie bu nekk en fonction projet yi mu am, dotation yi ñu koy jox sur l'investissement. Noonu lay demee. Donc dafay changer Non, job exécutif dafa am liggéeyam, da ko war a def.
doon ci coobare exécutif bi rek.
Dafa war a bàyyi localité yi ñu administré wu librement comme ni ko loi bi waxee.
Très bien. Ma fàttali mbokk yi seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu ci RFM. Boubacar Camara, monsieur Boubacar Camara, jiite parti Construction de la solidarité Jéngu Tabax, di candidat présidentiel 2024 lañ ci àndal. Sëñ bi Camara, ma xool ndax gëm nga wàllu mystique ak yooyu, ndax maa ngi gis ci wàllu ordre alphabétique bu ñi déposé, troisième nga ñëw, troisième position. Troisième bu doon ci wote tey, xam naa di nga bokk ci faiseur de roi yi, mais doo doon roi.
Waaw, mais xam nga bi ñuy defee fiche parrainage yi, dañu génne 41. Sama gars yi ne ma 41 mooy 4 plus 1 mooy 5, yaay cinquième.
Cinquième président.
Man leen comme troisième bi, ma ne leen numéro 5 bi kon mooy lan? Ah. Ma ne leen 104 du lan? Gis nga, caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Léegi ñun li ñu gëm mooy li nga doon wax sànq. Man waxuma ne régime yi fi jaar liggéeyuñu. Ku nekk liggéey nga li nga mën. Mais yoon bi ñu jaar moo mënul développer réew. Ci yoon bi am na ñu tane seen morom. Boo gisee li Senghor def ci Sénégal, sauvegarder un peu nation bi, fexe ba affaire ethnie amu fii ak yooyu li mu ci def. Nga xool président Abdoulaye Wade li mu def ci wàllu démocratie ak ni mu amorcé infrastructure yi, lu baax la. Macky Sall li mu ñëwee foncé ci affaire infrastructure yi, surtout affaire équité territoriale, génne ko, loolu yëpp baax na. Mais yoon bi ñu jaar pour def ko ak fi ñu jëlee alal bi, loolu moo mënul développer réew. Moo tax dañu dem ba ci biir secteur yi nga xam ne moo war a développer réew, indi naataange, amuñu ko. Am nañu yokkute, yokkute am na, waaye naataange amul. Parce que secteur yi nga xam ne mooy développer réew, béy, nga mun a béy dundee, béy jaay, béy soppi, béy denc, ah, béy weccee, nga mën a am napp, am càmm bu baax, artisanat bu baax. Ñun artisanat ñu ngi am Office sénégalais de l'artisanat, 350 milliards projet pour développer ko. Donc ñun dañu bëgg a jël suñu yoonu bopp, moom la ñuy wax changement de cap.
Maintenant, monsieur Camara, lu ñuy rëyee du ab président moo koy def, naam mooy impulser mbir yi, dynamisme bi, mais dañ koy defandoor. Il faut aussi yar ci nit ñi, il faut jubale ci nit ñi.
Ah oui, c'est clair, loolu moom on est d'accord, ñun loolu la ñu gëm. Mais même réforme présidentielle yi dañ koy changer. Dafay am par exemple administration day am réforme bu mag. Balaa ngaa nekk directeur général fenn, dañuy def appel à candidature. Ah oui, ñi nga xam ne ñett ñi nga xam ne ñoo ci gën a xarañ, ñu jox président ak premier ministre ñu tànn. Jox leen cahier des charges, wax leen fay leen lu ko jar, ñu liggéey ci. Ak justice dañuy def réforme. Réforme travail, lan mooy liggéey, kan mooy fonctionnaire, kan moo dul fonctionnaire, kan mooy chômeur, kan moo dul chômeur, ak réforme commande publique. Li nga xam dañ koy joxe marché yi, ni ñu koy defee. Non, loolu ànd naa ci. Du benn président. Un président tout puissant buy def lu ko neex, réew moo ko gis ah du dem.
Sànq yaa ngi tudd baatu rattrapage.
Waaw.
Mais ci wàllu citoyenneté, il y a beaucoup.
Waaw, moo tax.
Vraiment, waxuma la rattrapage, mais dabu gu rëy lañ ci war def.
Non, non, non.
Parce que lii ngay wax lépp ci xam-xam, rafet loolu, macha Allah. Sànq li nga wax ci wàllu appréciation wu liggéeyu les uns et les autres, parce que diabolisation moo yàq arène politique bi. Wax nga fi Senghor, ñu bari boo ne Senghor, Senghor yàq dëkk bi, làkk tubaab rek.
Non, non, non.
Xamuñu lam fi def ci lu baax. Abdou Diouf noonu ba ci président Sall tey. Li ma gënal mooy discours bi nga tenir, c'est-à-dire que xëccoo réew, jox leen moom ma gënal seen nekkin la, mais du di saagante suñu biir.
Non, loolu moom, xam nga, ñun ku ñu xam xam ne loolu bokkuñu ci, parce que dañu am chance aussi fekkee. Waaw, parce que état administration, boo gisee mu yegg fi mu yegg, président Abdou Diouf joué na ci rôle bu ngand, parce que dafa sauvegarder administration. Macky Sall, Wade, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, affaire infrastructure ak yenn liggéey ci wàllu démocratie, li mu ci def, kenn defu ko ci. Macky Sall bi mu ñëwee, gis nga li mu yàq ci wàllu démocratie, mais gis nga li mu defar ci wàllu infrastructure, ci wàllu équité territoriale, ak sunu diplomatie internationale, ouverture Sénégal. Ku nekk da ngay indi li nga war a indi. Mais ñoom ñetti ñëpp ñoo bokk yoon bi ñu doon développé. Moom la nit ñi di wax système.
Te yoon bi baaxul pour yow.
Yoon wi moo baaxul, dañuy changer cap. Boo nekkee ci bateau, yoon bi mu jëm baaxul, boo changé wul cap, doo yegg fa nga jëm.
Très bien. Loolu tubaab lu mu ko tuddee mooy rupture. Ca ku ne xam nga ni sénégalais, africain ñemewul rupture, monsieur Camara.
Rupture, elle ne doit pas être violente. Moo tax ñun on est contre, dañu contre violence. Rupture dafa war a réfléchir, maanaam dañ koy waxtaanee, wax fan la ñu jëm ak fan la ñu jëmale réew. Loolu nag citoyen dañ ci am solo. Ci sunu livre bi, dafa am benn partie bu ñuy wax « Le préalable, c'est la citoyenneté ». Dëkkinu réew, nu ñu koy dëkkee ak ku nekk fi ngay yem ak fi sa morom moom, dañ ko war a tracer. Du ku nekk lu la neex ngay def. Mais citoyenneté nag dafa war a am ci lu mu basé wu. Dafa am ci ay valeurs yu mu basé wu, yoo xam ne yi boo ko deful doo dem. Donc dañuy prévoir ñun benn charte sur la citoyenneté, ñu def benn loi sur la citoyenneté, def sur la constitution, ñu xam lan mooy valeur u constitution, ban constitution la ñu war a am. Ba pare, nit ñi seen bopp, naka la ñu war a dëkk, ban dëkkin la ñu war a am seen biir. Loolu dafa am solo. Du ku nekk rek, comme ni ma la ko waxee sànq, loolu neex def. Loolu dañ ko prévoir, charte boobu ñu waxtaanee ko. Même ci affaire diine ak affaire culte yi, dañuy def une loi d'orientation sur les pratiques religieuses et culturelles, waxtaan ak ñëpp. Ku nekk ñu xool sa exigence.
Boobu sensible na de.
Sensible na, mais waxtaan la. Mais aujourd'hui li am moo gën a garaaw. Li am mooy de fait kenn amul benn këyit Sénégal bu constitution, du loi, du dara boo xam ne dafa reconnaître tarixa yi, reconnaître seen pouvoir, reconnaître même parfois am na ñoo xam ne dañu bëgg ay statut spécial. Loolu yëpp lu ñu war a mën a waxtaanee la. Bu ñu ko waxtaanee ba d'accord ci, ñu tënk ko, def ko suñuy constitution mu leer, ku nekk xam ko. Loolu la ñu deful. Am na question yoo xam ne boo ko traité wul, nga bàyyee ko hasard bi, daf lay dab. Loolu moo ñu dal.
Dëgg la.
Da ngay jékki-jékki ku ñëw dugg fenn, commencé am benn pratique, ñu ne lii normalul, mais foo ko wéer? Su amul benn loi bu wax ne nii la war a demee, dafay jaxasoo.
Dëgg la.
Donc citoyenneté dafa am solo. Cëslaay réew day am cëslaay. Cëslaay nga ne réew mi li ñëpp bokk, ñëpp dañ ci war a jot. Nga ne réew mi, génération future yi dañ leen war a sóoraale. Service public li nii la war a defee, ça doit être gratuit. Yëpp ñu d'accord ko, bind ko. Loolu moo amul Sénégal. Et livre bi, loolu mooy avantage am. Ñu ci bare ñuy bind livre dañuy fàtte côté boobu. Le côté immatériel boobu, dañu koy fàtte. Et loolu ñun dañ ci gëstu bu
Loolu mooy ak jubal dëgg de. Xaw ma nag ndax dina yomb ci yéen am déet, parce que aussi pour nga jubloo nit ñi, il faut nga jub.
Waaw, jub moom c'est le minimum.
Autrement dit, exécutant yi nga nar a liggéeyal yow, il faut ñu doon ñoo xamante ni ñoom it dañuy jubal.
Xam nga, jub moom condition yi la rek. Boo ñëwee fekk foo xam ne fii boo laalee ñu jàpp la, ah, contrôler la.
Doog a laal.
Mu am prévention. Boo laalee alku. Mais boo xamee ne yow laal ki la fa teg sax mooy njëkk a jël alalu réew mi, ah, te dara du ko ci fekk. Moo tax réforme bi ñu bëgg a def, corps de contrôle yëpp la ñuy regrouper, def office central boo xam ne ñëpp la ñuy regrouper. Ñii di toppatoo fagaru, ay OFNAC, ay déclaration patrimoine yooyu, ñii di toppatoo contrôler, ñii di toppatoo sanctionner. Bind nañ ko ci livre.
Te di nga traité rapport yëpp, du am.
Mais non, mais du man maa koy traité. C'est-à-dire que man su may nekku ci. C'est-à-dire que pour man damay veiller en tant que président de la République que institution yi fonctionne normalement, que justice fonctionne normalement, que administration fonctionne normalement. Bu fonctionner normalement, ku jàdd yoon normalement dañ leen war a sanctionner. Képp koo xam ne dafay couvrir ku jàdd yoon, yow la ñuy sanctionner. Kon yow bu fekkee yaay jël ay dossier di xool, ah, kii day sama waay la, politique naa ko protéger, kii naa ko sanctionner, man du ma doxalee noonu. Loolu du sama cër en tant que.
Su boobaa sa diggante ak justice looy prôné? Am na ñu ne way nañu alléger dépendance bi, am ñu ne nañ dagg carrément le cordon ombilical entre l'exécutif et la
Waaw, ñooñu ñuy wax loolu moom xamuñu ni état di fonctionner.
Ministère de la justice dafa war a am. Moom mooy tutelle administration justice. Balaa moo nekk activité de service public, dafa nekk administration. Dafa war a am kilifa. Comme ni économie amee kilifa, affaires étrangères. Dafa war a am ministère de la justice. Te ministère de la justice moom moo war a présider Conseil supérieur de la magistrature. Pas le président. Président mën na génn. Moo am adjoint koo xam ne ci corps justice bi lay jóge, ñu yaatal ko. Donc loolu dafa leer, nga jox leen les moyens qu'il faut pour ñu liggéey. Loolu seen nga respecter seen principe bu inamovibilité, nga respecter seen principe bu indépendance yëpp nga xam ne constitution moo leen ko garanti. Ba pare nag nga surveiller seen liggéey, sanctionner ñi nga xam ne ñi dañoo wàcc yoon. Loolu comme administration normale. Léegi nag beneen affaire bi am mooy parquet. Comme ci exécutif bi la dépendre, parquet dafa war a am ay instructions yu muy joxe pour justice bi, maanaam ñi nga xam ne parquet la ñu bokk, waxuma justice yi nga xam dañu toog di àtte. Loolu nag ni mu demee nii dafa yaatu ba nga xam ne lu leen neex mën nañ ko def. Loolu ngay jël.
Délimité ko.
Délimité ko, voilà. Nga ne ci wàllu intervention parquet dans tel domaine, tel domaine, tel domaine, nii lay intervenir. Balaa moo intervenir, voilà les avis yi mu war a récupérer. Loolu boo ko defee rek, tu règles le problème. Waaw, donc ñun bokkuñu ak ñi nga xam ne dañuy ñëw rek ne dem, xam nga baaxoo rek na fi effacé, du noonu. Da ngay def réforme. Waaw, mais loolu en général ñi nga xam ne amuñu expérience institutionnelle. Ñu bare dañuy ñëw ne dañuy politique, dañu bëgg réew. Boo amul expérience institutionnelle, xamoo état nu muy fonctionner. Ah, nga ñëw rek, mu ngi mel ni ñu jox la hélicoptère rek. Ne la dawalal.
Doo xam ban bouton ngay commencé.
Mais doo xam sax ban bouton ngay commencé. Da nga ñëw laal fii, ñu ne la du foofu, kii yéeg mu yéeg, nga du noonu. Loolu moom caaxaan la. Franchement ñun nak ñu ci loolu.
Monsieur Camara, sa livre bi nga bind, jagleel ko du ñuy génnee ci ñàkk. Xam naa man ak Ablaye Diop, bu ñu ko gisoon dañuy këf livre bi daw ak moom. Wax ma na nu ñuy génnee ci ñàkk.
Non, kooku livre beneen Boubacar Camara la.
Ah, d'accord.
Waaw, dafa am beneen Boubacar Camara. Sunu Comment sortir de la pauvreté.
Ah, très bien, mooy erreur bi Le professeur là.
Dafa am ay Boubacar Camara.
Waaw, kooku danañ sàcc téeréem boobu, parce que bëggoon naa xam.
Waaw, téere bu baax la, parce que loolu daf ciy wane ne ñàkk bi ci communauté yi surtout. Bu ñu ci liggéeyee, insufflé mooy li may wax rek. Dina fekk ñu génn ci, parce que pauvreté dafa nekk loo xam ne nii ndóol boo ci tàbbee rek, dafay mel ni sa yóor dafay écrasé wu. Dootoo mën a def dara.
Dëgg la.
Doo jàngati, parce que ku xiif.
Waaw, doo tal leneen.
Doo tal leneen.
Doo tal leneen.
Et puis moo lay dugal ci lu bare. Mais pour bañ nit ñi xiif nag, pauvreté état moo ko war a jël en charge. Boo ko jëlee en charge, nga fexe ba nit ñi jàng, mën a am liggéey, mën a am revenu. Ba pare distribution bi ngay def ci alal ji, mu mun a bañ a féete boor. Donc loolu Waaw, féete boor bi mooy
Surtout ça. problème. Distribution bi juste daal.
Distribution bi moom mooy problème. Souvent moom mooy problème mu nit ñi, waaw.
Dëgg la, xam nga séddale yombul nag.
Waaw, mais
parce que booy séddale di ràcc jëmee sa kanam wala sa kanamu goro, day xaw a compliqué.
Mais loolu moom parce que dañ la ko Waaw, mais boo justul doo dem.
permettre. Ki séddale dafa war a juste.
Mais et puis yow dañ la dénk réew, dañ la ko dénk. Mayuñu la ko, saraxuñ la ko. Joxuñu la ko pour nga jox ko sa rakk wala sa sœur wala sa soxna wala yooyu.
Très bien.
Parce que dañ la ko dénk, dañ la élire. Ne la lii ñëpp bokk, yow lañ ko dénk. Dénk bi nag da ngay wax fii nga ko jëmale. Moom mooy sunu idée tabax. Et aujourd'hui malheureusement Sénégal, boo xasee ba jël nguur, ñëpp dañuy fone yaa moom lépp.
Est-ce que problème bi du ki lay dénk tamit? Xam nga ailleurs def nga réew yu bari, macha Allah, xam nga surveillance bi ni mu amee foofu ak l'opinion nationale, duñ la seetaan ngay def yenn yi, sañuloo ko sax. Israël, gis nga Benyamin Netanyahu, askan waaye génne ko fii la ñu bëgg nga doxalee ko. Mais fii nit ñi dañ na laaj rek.
Waaw, mais loolu nag mu ngi commencé dañ. Parce que léegi ak seen liggéey, surtout presse bi, yu bare mu ngi commencé, ñu ngi koy wax. Loo xam ne nit ñi dañ ko daan nëbb, ñu ngi koy xam. Et loolu mooy conscientisation, liggéey la boo xam ne bii du takk. Ñun ci loolu la ñu nekk. Bi ñu taxawalee sunu mouvement en 2018, dañu mujj def ko parti, taxaw di liggéey. 5 at ñuy conscientiser, am école du parti. Ah, defar suñu programme, di expliquer fan la ñu jëm. Ba bind livre. Livre boobu la gaa ñi jël, liggéey ko, ut ay experts, def ko programme. Ah, ba def suñu congrès, ci la ñu génne ni premier congrès ordinaire. Nga xam ne dañu valider suñu programme, wax fan la ñu jëmale réew mi et tout. Aujourd'hui ñun bu ñu jëloon réew mi, ubbi tey, liggéey tey. Amul dandale.
Entraîné ngeen ba pare.
Am nañu ay mesures yoo xam ne moom la ñuy wax jagal. 14 mesures yoo xam ne jagal moom la nekk ci livre bi. Dinaa wax livre bi lu bare ba mu booy ci say nopp. Parce que aussi boo bëggee yor réew, da ngay wax fi nga jëm. Ak nga bind ko, nga xam ne du am Waaw.
Da ngay am tableau de bord. Boo bëggee dawal.
Voilà, mu ngoog. Chapitre 8 bi 80 pages la. 80 xët yoo xam ne moo ëpp ci livre bi. Du wax fan lan la ñu war a jagal ci wàllu dispositif électoral, Affaire immigration yëpp, pour affaire yi mën a féete boor. Donc loolu la ñu.
Très bien.
Loolu la ñu fas yéene.
Mais toujours ñàkk ñàkk mooy ennemi lu bari, parce que boo ñàkkee doo tal leen li wala yenn waxtaan yi bu ko di waxtaan ne yow wala dina ci sensibiliser, da ngay foog ne yow biir bi rek nga war a toppatoo ji nees di def ba nit ñi di ràññetle ak ñàkk terewul leneen li.
Waaw, xam nga nag.
Parce que buñ ko boolee rek confusion am.
Waaw, xam nga xiif moom, jox ko mu lekk rek. Yow càmm, ñun dañu prévoir li ñuy wax mbel. Mbel benn fonds de solidarité la. Suñu parti sax noonu la tudd, Parti de la construction et de la solidarité. Mbel bi dañu seet alal bi réew mi am yëpp, ñu ne dañ ciy jël pàcc comme ni ñu ko defee ci éducation bi. Moom la ñuy jël ak pàccu budget bi, ak pàccu aide yeeg yëpp, ñu boole ko. Boo xasee ba am 64 ans ba ngay génn àdduna, dañ lay prévoiral benn fonds de 150 000 francs par mois.
Tout Sénégalais.
Calculé nañ ko, tout Sénégalais. Tout, on l'a calculé. Le schéma, on l'a calculé avec une viabilité jusqu'en 2060, c'est-à-dire que fii ba 2060, bu Sénégal yokkuwul dara ci alal ci li mu am, mën naa fexe ba boo amee 64 ans, 64 at, déglu bu baax li ma lay wax, ba ngay génn àdduna, weer wu ne yaa ngeeg 150 000 francs. Boo nekkee xale, li ma la wax, éducation dañ koy jël en charge. Mais à partir de 17 ans ba ngay am 25 ans, xam nga ci njàng nga nekk. Njàng li ngay soxla ay bibliothèque, téere, connexion, voyage d'études, loolu yëpp fond bi moo koy jël en charge.
Téere.
Di nga am tuuti pécule rek, ah, pour ñu bañ la jox xaalis booy puukkaréew. 17 ba 25. Diggante 25 ba 35 ans yaa ngi liggéey, mais booy liggéey looy soxla? Da ngay soxla kër, da ngay soxla immobilier, da ngay soxla oto, da ngay soxla meuble, da ngay soxla télévision, yenn yooyu yëpp dañ lay garanti. Nga leb ko, ñu koy dagg ci sa salaire ba 35 ans. Boo jógee 35 ans ba ngay retraité, da ngay soxla investissement pour boo retraité nga mën a am soo bëggee jënd kër, ay caution yi ngay jox, yooyu yëpp fonds bi moo koy jël en charge. Dañ ko liggéey. Loolu mooy dindi pauvreté. Nga xam ne yow boo juddoo rek ci réew, da ngay am chance su ne génération future sóoraale nañ leen ba nga xam ne sa xel dootul nekk ci luubal, sa xel dootul nekk ci agressé, parce que xam nga ne sa état si boppam faggul na la loo xam ne lii ci li ñëpp bokk, faggul na la loo xam ne lii mën nga ci dem ci ak sa sago.
Il faut que may insister ci fan ngay jëlee xaalis bi ak yan stratégie ngay tëral ci état boo xam ni gënuma la xam ne muy doxee, recette fiscale yi lay gën a dundee.
Waaw, mais loolu laa lay expliqué. Xam nga ñuy wax foo jëlee xaalis bi mooy ñi yaakaar ne xaalis bi amoo ko ba pare. Foo koy jëlee loo amul la. Yow loo am ba pare, yow sunu réserve li ñu am ci pétrole, gaz, li ñu am ci or, zircon ak toutes les ressources qu'on a, les fonciers qu'on a, alal la joo xam ne mu ngi ne gàññ, te bu ñuy def budget Assemblée nationale kenn du ko ci boole. Déjà, ah mais fan nga mës a gis ñu ne ci budget bi lii la ñu am ci alal? Mën nañu wax lii la ñuy lebi de.
Loolu génnagul moo tax. Pétrole Gaz bi.
Non. Loolu laa lay expliqué. Réserve dañ koy prouver. Phosphate kenn du leen la génnul Sénégal. Te mu am ICS depuis combien d'années? Yow est-ce que xam nga ne ñaata la ñu am ci valeur phosphate? Amuñu ko. Donc dañu naxee loolu. Bi ñu ñëwee jël réew mi, dañu naxee ne amu leen dara, nañu lebi. Alors que yow yaa ngi toog ci xaalis. Loolu la ñuy changé ñun. Mais man mii di wax ak yow, dem naa réew boo xam ne bii dama fekk ñu signé contrat. Cuivre génne ci cobalt, waaye ji taxawal usine di dem. Waa ji ne léegi comme ñoom amuñu énergie, day jël cuivre bi exporté ko, ñu bañ. Defaat beneen projet, ñu defar cuivre 270, ñu defar centrale électrique 270 mégawatts. Ma ne leen léegi xaalis bi, dañu ko def batterie, maanaam weccee li nga ciy jël, nga tabaxale ñu ko, nga tabaxale ñu ay infrastructure. Président ba dem na dëkk ba ba renégocier contrat bi. Génne nañ ci 5000 milliards. Donc dañuy caaxaan, dañu am ba pare. Képp ku lay wax ne Sénégal dëkk bu ndóol la, daf lay nax. Mais la preuve, ñi yore réew mi, gis nga nu ñuy toll ak lu ñu am. Li ñu toll ci alal ci pesé te mosuñu liggéey. Day gis koo xam ne dafay nekk fonctionnaire kese, wala mu nekk politicien am ay milliards. Wala mu en tout cas li mu wone ci li mu mun a def ci capacité, ay milliards la ñuy wone. Te loolu ce n'est pas possible. Kon ku la wax ne amuñu xaalis bi daan la foo koy jëlee, dafa xamul nuñ koy defee. Na bàyyi ñi xam nuñ koy defee def ko.
Dañ ko ñoŋalul daal nga gis.
Mais dañ ko sax xalaatuñ ko sax parce que jiitaluñu intérêt collectif.
Daa ay fuite de
Sénégal loolu moo fi nekk. Est-ce que da nga jiital intérêt ñëpp wala da nga jiital sa intérêt bopp? Boo jiitalee intérêt ñëpp, da ngay seet li ñëpp bokk, nga mutualiser ko, fexe noo koy defee. Man awma problème bu question yi sax. Pour man daf may xaw a énervé tuuti, parce que je me dis que mais yow Sénégal ak li mu am, li ñu am ci ndox, gis nga nu mu toll.
Mais il faudra expliquer aux gens fu nu koy jëlee. Il faudra.
Waaw.
Ca xam naan ci campagne bi di nga déggaat question yu ni mel. Donc parce que nit ki nga xamante ne parce que ki nga xamante ne Ki nga xamante ne ci ndóol la dëkk kay, sëñ Camara nag.
Non, yàgg naa ko dégg. Ah non, quand je parle de non, je veux dire simplement. Non, ñooñu mënuñu ko xam.
boo ñëwee ne ko Duñ ko mën a xam.
Non, ñooñu mënuñu ko xam. Mais ñi yore réew mi ñoo la ko gën a xam. Parce que dañ ciy profité. Mais jëlal or bi. Sénégal nee nañ dañ am 19 tonnes or. Ñun jàppuñu fi fii douane koo xam ne kii da doon génne or bi, ñu jàpp ko, mu koy dugal ci avion bi di ko yóbbu. Ah. Or boobu, est-ce que artisans yi jot nañ ci? Man dem naa ci village artisanal yëpp, wër naa dëkk bi. J'en profite d'ailleurs, maa leen di nuyu ñëpp, surtout waa Matam. Sonn nañ trop bi ñëwee ci congrès bi. Dem naa sept village artisanal yi, dem naa Thiès, Diourbel et tout, waxtaan ak ñoom. Amuñu produit. Donc ñooñu boo leen di gëmloo ne amuñu ko, te ñum am nañ ko ba pare, ñu gis ko teg ci seen bët, loolu baaxul. Am nañ ko, niñ ko jëfandikoo moo baaxul. Dañu war a fexe ba li ñëpp a bokk, ñëpp a jot ci. Loolu mooy sunu problème.
Ana suñu représentant yi ci assemblée booba, et cetera, et cetera, parce que ñun ñëpp mënuñoo dem di leer loo ko poser question.
Waaw, mais xam nga représentant assemblée, ni ñu leen di tabbee moo baaxul. Parce que ay parti politique ñoo leen di tabb. Ci politique lañ lay tabbee. Alors que yow da ngay dem sax, question yi doo ko xam. Loolu dañ ko war a xoolaat. Ñu xool naka la ñuy tabbee nga représenter ay corporation, représenter ay localités. Ñu ne artisans yi, yii moo leen di représenter assemblée nationale. Ñu ne agriculteurs yi, ñii ñoo leen di représenter assemblée nationale. Ñi nekk ci tourisme par secteur. Ñu def ay liste député, ñu xam ko, ñu dem foofu. Conseil économique et social, ñu wàññi ñi fa nekk, def ko 25, loolu la ñu proposé. Au conseil, ñu def ko 15, région bu nekk ñëw. Ñu organiser ay nit ñoo xam ne dañu am xam-xam, doo xool seen coloration politique. Parce que réew boo ko xasee ba jël moom, ñun nañ ko bañ ba boo jëlee réew dootoo nekk chef parti politique. Non, loolu dañ ko biñ ko leer.
D'ailleurs sànq maa ngi la bëggoon laaj ndax boobaa di nga liggéey doo toutes les compétences.
Ah oui,
doo xool ci Masamba fii la bokk, fee la bokk.
La preuve, dañuy def appel candidature. Administration, poste yëpp appel à candidature. Man sama waa parti wax naa leen lu leer. Nee na man digguma kenn poste. Poste politique yi, c'est pour les politiques. Mais poste boo xam ne compétence la, compétence la. Boo ma gënoon a compte, dama loolu laa gënoon sawar sax. Man boo ma gënee compte sax laa gën a sawar liggéey ak yow. Parce que ci sa compétence laay wéeru.
Oui.
Loolu mooy réew.
Na nga mën liñ la dénk rek.
Oui, na nga ko mën.
Waaw, naka nga nar a xeexee ak corruption bi nga xam ne àddina yëpp, Sénégal gaa taxawal na ci ay mécanisme boobaak léegi, yeneen réew ci àddina am na ñu koy junj, ci yeneen candidats yi également. Junj nga sànq suñu yenn fonctionnaires yi nga xamante ni du ñëpp nag. Parce que bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, mais léeg-léeg suñuy sàcc buñ koy wëri, nañ ko wëri ci suñu yenn fonctionnaires yi.
Waaw, du sax question fonctionnaire, li ci ëpp mooy.
Mënoo gérer yi suuf di daggeenam la neexee, mënoo ñu fal la tey suba nga am étage ak ñaari huit huit et cetera. Bu yàggee.
Loolu moom, képp ku la wax ne da ko liggéey légalement, da lay nax. Man mii di wax ak yow, fonction yi ëppoon salaire ci état, fonction publique laa yore woon. Maanaam directeur général douane, ma am 1,26 % ci affaire contentieuse yëpp. Man maa ko dindi, def ko 0,55 %.
Justement, tous ces avantages concernant lu mel ni douane, lu mel ni impôt et domaine, lu nangam nangam, est-ce que c'est juste?
Déglu, loolu laa lay expliquer nii. Man dama jël li ma doon am noonu, ma dagg ko ci digg bi, parce que dama gisoon ne répartition bi baaxul te mënu ma koon changer par décret, dafa c'était compliqué. Man def naa ko. Nekk naa inspecteur général d'État, ci ñi ëpp salaire la bokk. Mënuma, man nee naa la, mënuma tabax kër en tant que fonctionnaire te defuma banque leb xaalis, te preuve baa ngi fi. Léegi avantage yi ñuy am, li nit ñi di wax, li ñu comprendre mooy yenn avantage yi ñu leen di jox ci seen production la dépendre. C'est-à-dire boo defee ay affaire contentieuse jàpp, dafa am pourcentage bu ñu lay jox. Pourcentage boobu normal na ñu jox ko nit pour motiver ko, parce que dafa def ay résultats. Boo ko deful, njaaxum am. Bu fekkee nit ki dafa war a jàpp.
Lu salaire bi jariñ kon?
Waaw, loolu laa lay expliquer.
Yow liggéey nga, fay nañ la salaire.
Non, bokkul, non, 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 parce que du ñëpp a yem.
Jàngalekat yi kon duñ leen jox ay indemnité?
Xam nga bu fekkee non.
Parce que xanaa kiy jàngale aw askan kay.
Ñoom ñëpp am nañ ay avantages.
Waaw, mais moo war a ëppale douanier bi wala.
Non, non, non.
Je ne sais pas moi.
Non, non, xaw ma ku Déglu, déglu rek ma expliquer la.
ki ne impôt et domaine.
Man dafa am man lu may, man dama nekkoon ci biir, xam naa lu ma mun a défendre ak lu ma mënul défendre. Man damay défendre ne bu fekkee da nga nekk ci benn fonction boo xam ne da ngay def résultat supplémentaire yoo xam ne boo ko deful njaaxum am, c'est-à-dire que bu ñu bàyyee fraude bi jàll, njaaxum am, contrôle bi boo ko deful ni nga ko war a defee, wala nga dem ñu corrompre la, ah, li nga doon fonctionnaire, salaire bi sax dootoo si jot, parce que réew mi yëpp dafay nërmeelu. Donc pour motiver agent yi, dañ leen di defal avantage. Yeneen montant yi dañ koy jël def ko ci fonctionnement service bi sax. Loolu sax c'est à
Est-ce que tax na ñu bàyyi njublang gi?
Mais justement, am na ñoo xam ne ñi loolu àdduna mënul tukki ba ñu laal dërëmu kenn. Parce que ci seen yar la ak ci seen façon fonctionner. Am na ñoo xam ne ñi boo leen joxoon ay milliards it, lu ñu jàpp, lu ñu gis jël ko. Loolu question éducation la ak contrôle. Boo tax ma ne la lutte contre la corruption dafa war a nekk essentiel. Moo tax mooy réforme bi ma la wax. D'abord prévention.
Déclaration patrimoine, ñu xam waa ji li mu am, ñu surveiller ko, contrôler ko. Suñu xoolee sa niveau de vie, xool li nga am ak sa revenu, ñu commencé la enquête. Dafay am ay service bu ñu enquêté, dinañ xam foo jëlee sa xaalis. Boo ko xamee nag, nga contrôler, sanctionner, amul protéger parce que da ngay def politique wala yooyu. Donc si on ne lutte pas, Sénégal, on n'a pas lutté sérieusement contre la corruption. Mais dañ ko bañ ba sax ñoom dootuñu ko wax sax, waa nguur gi waxatuñ sax waxu lutte contre la corruption. Tuddutuñ ko sax. Da ngay gis ay rapports yoo xam ne Cour des comptes. Gis nga fu mu mujjee, gis nga affaire Covid bi, tout ça. Donc corruption moom dafa yàq réew mi. Te ku luttewul contre la corruption, munoo defar dara.
Dëgg la.
Mais bu nit ki demee ba xam ne fii bu laalee ñu rey ko, ah, ñu dagg loxoom. Waxuma dagg loxo genre dagg comme ça. Mais bu laalee ñu jàpp ko.
Téye loxo bi yooyu.
Oui, mais du ko def.
Très bien.
Et loolu am na.
Yéene bi yëpp ak yow ak sa mbootaay dafa laaj ay préalable. Tey jii bu fekkoon ni Yàlla dogal na nga ne ci boppu réew mi, mooy préalable la nga war a lijjanti balaa ngay jublu nag ci sa changer yoon. Xam nga booy dawal oto sax mënoo tëb tëb rek changer vitesse.
Mooy jagal bi rek.
Waaw, il faut nga bàyyi ba balaa ngaa jagal it, il faut nga fondation xanaa.
Waaw.
Il faut une phase transitoire. Noo koy liggéeyee boobaa?
Waaw, mooy li ma wax ñun, mooy li ma wax ci sunu kii bi, maître de l'ordre jagal. Sénégal dafa am lu nërmeelu loo xam ne lii dañ ko war a taxawal. Benn ci wàllu démocratie. Am na yu bare yoo xam ne problème manifestation yi. Tere nañ ko, mais am na façon yi manifestation yoo xam ne yi munoo bàyyi mu demee noonu, day yàq réew. Donc il faut ñu toog waxtaan naka la ñuy defee manifestation, règle démocratie. Processus électoral bi ñu am nii yàqu na yàqu boo xam ne bii. Fii ñu jëm nii laa wax, élection yi. Am na ñoo xam ne boo leen éliminer, xamoo luy xew, parce que dañuy considérer que c'est injuste. Parrainage bi.
Boo leen Éliminé mooy boo leen bàyyiwul ñu bokk.
Oui, parrainage bi.
Ci ñan la sa xel dem?
Dossier judiciaire yi am na. Ñoo xam ne ñii dañuy xool, gis nga dossier bi fi am, dossier judiciaire yi fi am, affaire Ousmane Sonko, ni ñu ko defee, Karim Wade, affaire amende, affaire Khalifa Sall.
Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall.
Ak parrainage bi. Parrainage boo xam ne joxuñu la fichier électoral, parrainage boo xam ne logiciel bi koy appliquer xamoo ko. Donc dispositif électoral bi dañ ko war a régler, waxtaanee ko. Benn éducation, école yaa ngi tëj, université yi tëj. Xam nga loolu bu ñu ko réglé wul ak santé bi, gis nga nu mu demee. Loolu war nañ ko xool, réglé ko. Immigration clandestine. Xale yaa ngi génn ci conditions yi génnee. Ñun dañu war a taxawal benn fonds wu 500 milliards, interdire sortie yi ba pare négocier ay visa pour xale yi mën a dem ci yoon. Ñi nga xam ne dañu am ay projet, ku ci am 4 millions bugg a am projet.
Mais loolu du solution, c'est-à-dire lii phénomène la. Xam nga, quelqu'un me parle de voilà, voyage nangam, migration, ça mooy ba migration di normal, mais askan wu lëm mu jëli gaal di dem, loolu moom vraiment c'est lu jéggi dayoo la.
Non. Non, xam nga lu tax mu jéggi dayoo?
Pour nga war ko mun a fajee ci
Non, loolu non, faj bi moom, faj radical bi moom mooy nga industrialiser sa dëkk, jël sa mbel, liggéey ko, am emploi, nit ñi mën a toog.
Dekkal yaakaar.
Nga dugal xaalis ci mbay mi, ci càmm gi, nit ñi mën a toog. Mais boo yeggagul foofu, da nga ma wax transitoire préalable. Fii mu nekk nii, da ngay arrêter phénomène bi. Ba pare nga fexe am ay visa pour ñu mën a dem, ñu commencer dem dans des conditions normales. Loolu c'est des mesures à prendre. Donc dafa am ay mesures yoo xam ne boo ko deful ba réew mi dal, nit ñi bu ñu dalul, problème day am. Et loolu mooy problème mu Sénégal, dañu dalagul. Dafa am ay règlement de compte yu bare yu fi nekk yoo xam ne yi conditions yi ñu nekk nii, c'est très difficile.
Mais nag pour dal am aussi, il faut wàll yëpp seex waxtaan.
Mais justement waxtaan boobu moo amul. Waxtaan boobu moo amul, parce que bu fekkoon ne waxtaan bi am na. Yow fekkee nga ko, yow président de la République, yow yaa ko interviewé ci affaire dialogue bi. Mais dialogue bi am na noo xam ne bu ñu ko tëggee woon, ut ay personnalités indépendantes, ñu dem seeti nit ñi. Ku nekk ñu xam say préoccupations, dajale leen. Am na ñoo xam ne sénégalais yi rus nañ leen. Ñu toog waxtaanee ko, mu dem yoonam. Mais ni mu demee ak ni mu ko présenté ak ni mu mujjee, gis nga fu mu mujjee, dafa mujjee indi sax cassure bu gën a métti. Donc loolu moom mooy problème mu Sénégal.
Généralement dialogue bu am à la veille d'une élection présidentielle, est-ce que foog nga ni autant pour le pouvoir que opposition bi jubóo dina am? Parce que fii li ñëpp di gis mooy na Modou jóg, Samba toog rek.
Non, bii moom, bii franchement mënoon na baax.
Booban la.
Bii dialogue bi.
Non, parce que fa war a baaxoon yëpp baax na, mais la question principale, c'était Ousmane Sonko.
Non, c'est
Ñenn ñi xalaat ne ñee dañ ko ragal le pouvoir, ñeneen ñi gis le contraire, que effectivement yoon moo dal ci kawam, état de droit la ñu nekk, yoon amul Masamba ak Mademba.
Non, ñëpp loolu yàgg na fi am. Gis nañu ku nit ku yoon dal ci kawam ci wàllu assassinat. Ah, affaire u Maître Sèye mu ngi fi woon. Gis nañu loolu, c'est pas le problème. Problème mu ngand ngand ci réew, réew moo ëpp importance problème mu nit.
Donc dafa am yoon booy jaar ak noo koy waxee ak noo koy doxalee. Je pense que bu ñu ko doxalee woon ni ñu ko wax, mais Sénégal dafa am nit ñoo xam ne ñi dañu.
Amoon nga ci xalaat?
Man bu baax, wax naa ko publiquement. Nee naa boo buggee dialogue, man maa njëkk a proposé loolu. Bind ko, bind ko bi problème yi amee. Chaque fois que problème am, bi problème Ousmane Sonko amee, maa njëkk a bind lettre ouverte président en janvier, ne ko dossier bi moytu leen. Parce que man maa supervisé campagne Sonko, xam naa lu muy représenté. Ba pare xam naa dossier bi, am na lu ma ci xam lu bare. Loo xam ne lii pour man fi mu jëmoon baaxul, te li ma wax yëpp am. Ba pare nag ma gis ay position yoo xam ne ku nekk am nga ko ci. Parce que nag Yàlla dafa def man ñëpp laay waxtaanal. Yàlla dafa def ma am jàmm ak ñëpp Sénégal. Donc buñ ci toogoon jël koo xam ne kii nit ñi respecté nañ, mu dem seeti ku ne. Ne ko dëkk bi fii la toll, yoo xalaat, mu wax la. Nga dem seeti kële, mu wax, mu dem ci président bi ne ko kii lii la xalaat, lii la xalaat, léegi nii lañ koy tëggee. Ban problème la ñu am? Mooy dispositif électoral bi. Dossier judiciaire yi naka la, est-ce que mën nañ ko fee régler? Buñ ko fi mënul régler, naka la ñuy def ba pousse élection yi ba am temps wu régler ko, justice bi def liggéeyam tranquillement, ñu xool nu ñuy def. Ñu xool ci wàllu koom-koom fan la ñu toll, ñu xool régler yëpp, mais defuñu ko. Mais bu fekkee da nga defar loo xam ne lii ñenn ñi gisuñu seen bopp, ñenn ñi gis seen bopp, ñii dañuy radicaliser wu, mu indi problème. Ba pare nag nga topp ci problème bi di daw ba léegi ñu ngi jëm ci seet ñuy bokk ak ñu dul bokk. Loolu aussi nekkaat beneen problème. Bu ñu demee ba jéggi boobu problème, ñu dem ci élection yi aussi, cette transparence dina am ak du am, et cetera. Ay dissolution, ay Sénat, chaque jour ñu am problème bu bees boo xam ne bii kenn mënu la wax fan la ñu jëm. Foofu la ñu toll nii Sénégal.
Parce que on ne s'écoute pas.
On ne s'écoute pas et on ne se parle même pas. Ku nekk da ngay wax, dialogue de sourds la. Kii day wax boppam, kii wax fële, ku nekk yaakaar ne moom moo am raison.
Très bien.
Te réew kenn mënu fa am raison à 100%.
Da nga wax lu am solo, monsieur Camara. Pourvu que nos dirigeants et nos politiques et nous-mêmes citoyens ñu am capacité d'élévation boobu, réew moo ëpp njariñ lépp.
Ah, réew moo ëpp njëriñ lépp.
Waaw, ci gàttal.
Et puis li ci ëpp solo.
Bala nga ko xam nag.
Waaw.
Mar day im si ñu baal ma waxin bi, ñuy kannasulu ba dugg ci réew yi am fitna.
Ah, man mi fekkee loolu, gis naa réew bu am fitna plusieurs fois. Fekkee naa réew mu am fitna. Côte d'Ivoire bii dend ak ñun, dañu def 12 ans yoo xam ne yi, presque 12 ans xaw ma 10 ans yoo xam ne yi, pratiquement ci guerre la ñu nekk. Bi ñu pare juste man la ñu commettre woon, ma dem xool seen douane bi naka la ñu koy redresser. Mais bi ma demee, li ma fa fekk, administration bi ci boppam c'était accaparé même par des gens yoo xam ne ci administration lañ bokk, mais pratiquement ñoo ko moom, fixé seeni règles. Donc boo demee ba gis réew boo xam ne bi dañu am problème mu lekk, problème mu naan, problème mu reyante parce que bokku leen xeet, problème mu reyante parce que bokku leen parti politique.
Oui, c'est grave ça.
Loolu boo ko gisee, nga ne mënul am Sénégal, da ngay nax sa bopp. Gis nga moor yi am fi Sénégal. Loolu ku la woon mun na am Sénégal, di nga ko gëm.
Dëgg la, dëgg la.
Kon boo amee responsabilité politique, da nga koy assumer. Doo ragal nit ñi ne la way kii fii la far, wax yooyu amul solo.
Bien sûr.
Yàlla moo xam, ku nekk am na loo sa valeur, yow xam nga ko, nit ñi xam ne.
Dëgg la. Waay.
Sénégal foofu lañ toll.
Très bien, dëgg la loolu, mais nag un populiste du xam loolu.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ni moom seen wax yëpp parce que nañ waaw nañ wut buzz, nañ wut bayre.
Mais loolu moom yëfu xale la.
Waaw yow.
Populisme yëfu xale la.
Beneen demoon nga émigré, bon, mais nga jaaroo ci gaal yi quoi, yow sa xam-xam fa laay jeexalee, président Boubacar Camara. Vraiment beneen, heureusement bi nga ñibbisee, sinon ñun dañuy dem jàpp ci yeelu Patrice Talon yi, parce que ñun tam du nangu suñuy des hommes valeureux comme vous Sénégal ñu leen di bàyyi ñu naan ña nga Bénin ak ña nga feneen.
Non, en fait ñun depuis 2006 nag, wax dëgg Yàlla, dañu liggéey liggéey boo xam ne bii lu ci ëpp suñu liggéey bitim réew la. Beneen nag moo ci gën a siiw. Xam nga lu parce que man dem naa yeneen réew yëpp.
Waaw, beneen Ok.
Liggéey fa, fa laa doon liggéey essentiellement. Man déjà 80 % sama Non.
Est-ce que du poste bi bu nee ne directeur général adjoint bu douane bu Bénin?
Non, en fait Xam nga lu tax mu siiw? Parce que dañu ma nommé ci administration. Poste public boo xam ne bii. Ah, dañu ma ci nommé, dañoo changé texte yi pour bëgguma nommé, parce que président bi dafa xalaat ne li ma ko doon conseillé noonu pour douanam, su ma fa toogul jël position autorité, dafay jafe pour ñu appliquer.
Application bi.
Moo tax mu ne ma léegi dañ lay nommé directeur général adjoint. Nga nekk fa am autorité. Loolu moo tax, mais la preuve d'ailleurs, en 2 ans on a fait pratiquement tout le travail. Loolu bu fekkoon damay dem di ñëw, peut-être dina gën a jafe.
Dëgg la.
Te Ah oui, mais foofu c'était très bien.
ñoom adopté woon nañ la. Béninois yi.
Ah, vraiment j'ai eu aucun. Et puis boo xoolee histoire douane ak Bénin. Blaise Diagne, xam nga Blaise Diagne douanier la woon. Blaise Diagne nekkoon na adjoint wu directeur u douane boobu, tubaab la. Temps wu AOF.
Pendant des années. Man mi nekk fii douane, bi may nekk DG douane, sama adjoint, il est d'origine béninoise. Donc histoire moo tax mu dellu si waat. Bi ma defee sama liggéey ba pare aussi, génn ci di leen sant ñoom ñëpp. Aussi xam-xam moom amul frontière.
Xam-xam amul frontière.
Surtout Afrique nag. Vraiment loolu dafa am solo.
Xanaa nga wax ak xale yi, parce que macha Allah, bu ñuy jàng say jaar-jaar quand même, xam-xam yitteel na la lool. Yitteel na la boole ci nga def ci ay jaloore, parce que ay lijaasa ngi teew loo xamante ne c'est des faits qui le montrent. Lan moo la ci poussé ci loolu?
Xale yi.
Le savoir.
Gis nga, bi ma jëlee, bi ma demee 2015, bu bind lettre ne damay jógee inspection. Ah, damay jógee inspection, demander retraite anticipée. 8 ans laa bàyyi ci sama inspection. Dama jublu ci xale yi, créer benn mouvement bu ñuy wax Génération Y. Li ma ci bind yëpp mu ngi nii, bind naa ko ci livre. Xale yi ñooy at Sénégal, 19 % mooy âge médian. Xale yi bu ñu jërul en charge dëkk bi, njaaxum day am. Et loolu laa waxtaan ak ñoom, waxtaan ko parents yi, jël xale yi dugal leen ci ay car, ñu wër Sénégal. Créé nañ 58 cellules. Am na xale yi mosuñu xam sax lan mooy wanag, ma won leen ko. Xamuñu ñeleng, xamuñu dëkk, xamuñu teen, mosuñu ko gis. Ma won leen li nit ñi di dund ak réew nu ñu koy tabaxee. Loolu dafa am solo. Jeunesse bi moom, c'est essentiel.
Xale yu defaru.
Jeunesse dafa war a jàng, xarañ, bañ a dugg ci dara lu yàq, bañ a dugg ci ay affaire drogue, ay affaire fo. Mun nga sax foo, mais waroo nekk dans la citadelle de la jouissance boo xam ne dëkkee foo moom, dëkkee alku rek.
Dëgg la.
Te loolu parents yi dañu dem ba maîtriser tuñu xale yi. Ba pare di leen couver. Xale yi dañuy nekk ci biir kër yi, màgg fa, yaru fa, am fa jabar, am fa doom, di buuxanteeg parents yi. Am na ñoo xam du ñu sax nangu génn sax dem ñefe ji.
Responsabilisation.
Pour am benn affaire bu ndaw. Parce que facilité boobu ñuy tam. Parfois du ñu am pexe.
Ab feñak ngay doon.
Waaw.
Li ko wolof di waxee.
Et puis da ngay am problème formation. Dafa am formation boo ko defee doo dem fenn. Formation bi nu mu demee moo tax éducation bi c'est essentiel. Donc xale yi dañu war a moytu loolu, bañ a moytu ñu leen di engagé ci n'importe quoi. Waaw, loolu waruñu ko nangu.
Très bien.
Parce que seen avenir bopp la, ñoom ñoo ci ñàkk.
Macha Allah.
Waaw, donc loolu nag, pour apaiser situation bi, je pense que fii ñu toll nii, prisonniers politiques yëpp nañ leen bàyyi mu calmer. Dossier judiciaire yi ñu war a régler yëpp, ñu régler ko calmement. Processus électoral bi, ñu leeral ko, rassurer acteurs yëpp. Président bi comme nee na bokkatul. Ah, teg na candidat am, ñeneen teg seen candidature. Bu ñu mënee dem ci élection yi si jàmm, ñu dem fa si jàmm. Waaw, loolu daal man loolu laay prôné. Parce que réew mi moo ëpp solo lépp.
Macha Allah, jërëjëf président Boubacar Camara. RFM mu ngi lay gërëm baax di la sant.
Merci, merci.
Jërëjëf. Ñu àndoon mbokk yi ak monsieur Boubacar Camara, jiital Parti de la construction et de la solidarité, Jëngu Tabax, di candidat présidentiel 2024. Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Ile Samba dogata.